Ni wax na ko, am na solo bu baax a baax. Mais tamit góor gi, dañoo gis kii génn, sëñ Bass Abdou Khadre génn keroog wax ci li nga xamante ni xewoon na ca Mbàkke. Mu ne dootuñu ko may kenn, maanaam li nga xamante ni am na fa, amoon na Mbàkke. Alors ñu bari yaakaar na ni Ousmane Sonko moom la ko wax, te moom bu mu koy wax dafa boole ñëpp ñi nga xamante ni waaw. Alors yéen, bu ngeen ko gisee génn mu wax loolu, ban jàngeen ngeen am ci loolu?
Waaw, loolu moom, loolu mu wax noonu. Man ni mu ko gisee, am na si droit, am na si droit, ndax li tax ma am si droit mooy moom mooy loxo xalifa bi. Mooy loxo xalifa bi.
Waaw.
Loxo xalifa boobu mu nekk nag, même moom am na droit wax, te foog tamit si seen secteur maam la.
Dëgg la.
Maam borom Touba secteur am la. Secteur am la foofu, secteur am maam borom Touba dafa rëdd Touba mu nekk dëkk boppam. Mu nekk dëkk boo xam ne am na lu waay yu bari ñoom ñu fa tëralal seen bopp.
C'est ça.
Laata nguur gi sax am na lu bari lu fa tëral. Baa xam nga ne biir Touba kenn du fa tux.
Dëgg la.
Dañ ko fa tere. Interdit. Kenn du fa tux. Kenn du fa naan sàngara. Kenn du fa def lu bon loo xam dafa xaraam. Mi ngi mel tey jii ñu ne fii kat xurum la. Comme Makkatal Mukarram li ne fii de xurum la. Yëpp li war kaab gi lépp day bañ ko fa def nangam mooy nangam. Ñoom seen dëkk tamit, seen dëkk maam la, moo ko rëdd nekk fa. Sonn fa sonn bu nekk. Am na droit wax la, waaye loolu mu wax tim, nit ñi, maa ngi ñaan nit ñi ñu ku nekk mu dégg ko dégg boo xam ne déggu kii la xel.
Dëgg xel.
Waaw, taban ko dégg, taban ko dégg déggu xol.
Waaw, gis nañ ni instant yi vidéo yi bari ñu ngi génn, comme ni ma la koy waxee, sénégalais yi di ci àddu naan lu muy wax nii maanaam Ousmane Sonko lay waxal, te amaana bi muy génn waxul pour Ousmane Sonko.
Waaw.
Bi muy génn dafa wax maanaam pour ñëpp rek. Li nga xamante ni xew na Touba, maanaam door fi xewati, parce que rafetul comme ni nga ko waxee, dëkk bi nga xamante ni moom mooy dëkk Serigne Touba. Yenn yi di fa am, loolu tamit rafetul ci li nga xamante ni moom mooy image.
Waaw, loolu mu wax te man ni ma ko gisee mooy wax na moom si li nga xam ne moom mooy alalu maamam. Ba tey alalu maamam la, ay taaliba maamam ñoo fa nekk, seen béréb la, seen place la, donte état sax dugg na fa léegi, ndax gendarme yi bari léegi ubbi nekk na foofu biir Touba, comme jamono yee passé ni nga ko gisee woon. Waaye man mooy li ma wax rek, damay ñaan nit ñi, ndax loolu dafa gaaw féewale. Dama ban Seydina Ousmane Sonko mu sell mu baax mii. Macha Allah, tubaarkalla. Daa bañ sa boobu ñu fii ñu koy jëm féewale, ndax wut na ko côté bu nekk. Ñu koy jëm féewale kër kilifa diini yi.
Mais papa, Ousmane Sonko mu sell mi, ñu bàyyi dañuy génn di ko wax, mais aussi am na ñu bàyyi naan boobu génn naan pourquoi ñu naan Ousmane Sonko.
Loolu laa bañ. Waaw, loolu tax Kontaan naa sax si liggéey, ndax dama dégg si benn journaliste.
sell mi la.
Benn journaliste laa dégg barka démb. Ah, so journaliste boobu mu génn mu ni ah, yoo ngi naan ko bu sell bi.
Waaw.
Moom journaliste boobu. Ah, Cheikh Yérim Seck. Mu daal Cheikh Yérim, waaw.
Xam naa après dañ ci gën a dugg.
Waaw, mu daal di wax, mu daal di ah, moom dañ ni mu sell mi. Mu daal ah, Yàlla moo xam ko sell, moo xam kii. Moom waaye moom mu ni wootuwul sëriñ. Wootuwul xutbu sama, wootuwul naa nga am na nu ma ko waxee daal. Mu ni waaye mu ni mi ngi woote moom politique. Waaye sell moom li ma la wax sànq. Dañ ni taxarifu fi wujjooyihim nadrata naim. Doomu aadama sax ci xaru kanamam ci nga xamee lépp. Xam nga am na benn maamam bi Cheikh Seydi Hadji Rawane Ngom. Am na benn nit Yàlla, ndax man sama papa bind na taalif si Seydi Hadji Rawane Ngom, Aliou Rawane Diagne bi ma jur. Taalif na si ay xasida arab Seydi Hadji Rawane Ngom, mais am na fu naag Seyxuna Rawane indo xayata ba naa. Waaye am na beneen mag boo xam ne ba tey mu xaddam la comme sama ñoom papa ñooñu, ñu naan Alaaji Njawara Jéey, Njawar Jéey, imaam la woon ci Cheikh Hadji Rawane Ngom sa jumaa ji Paal. Maam Njawar Jéey moomu daf ne isaa taranawt wajhahu mutahammilan alimta bi nóoril wajhi maa bi sarirati. Nee na soo gisee xaru kanam maam Rawane Ngom bi, nee nga xool ko ba seppali ko, settantal ko, nee da nga xam leer gi nekk si kanamam. Leer nag du nekk si kanamu nit, nit ki tam di am ndëngate bu muy def wala mu ban sell nit. Bari na doomu aadama lu nekk ci xol bi rek, ci cellati ak njub ak baax mooy feeñ ci xaru kanam. Loolu nag moo nekk ci Seydina Ousmane Sonko. Am na yoon dañ koy gis xam ko. Moo tax mu sell mi ba pare tamit mu sell mi dafa yaatu. Bu ñu ko sarxaa, bu ñu ko yaatalee, ku jiite impôt et domaine 15 ans. Ah, am na sama mbokk Paal Faal yoo xam ne ak Gayen.
Waaw, baal bi ko yore bu demee.
Yoo xam te bu ñu jiite woon impôt et domaine 15 ans. Su Sénégal gépp xaaj bi si seen loxo lay nekk ak seen loxo mbokk.
Ndeysaan.
Te Seydina Ousmane Sonko def ko. Benn kër la si am. Ci li ñu ko wax woon moom la mas dégg wax mooy këram gi nekk si cité kër góor gi. Su amee yeneen tamit ñun xamuñu, waaye loolu mas naa dégg mu déclaré rek. Mu ni ko am 15 dërëm boo xam ne jël naa ko si impôt domaine ba mu fa nekk sama waxal.
Ndeysaan.
Kon loolu kon seen war na ko tudd mu sell mi. Bis des te mooy mu sell mi Li tax ñu tudd ko mooy li ñu dem ba koy indi ay complot si wàllu jigéen. Nit bu ñu demee si wàllu jigéen loo xam ne wóor na li nekkul, ñu koy wax ba mujj ki ñu ko doon wax sax, ki ko doon jiiñ sam tur na waat saa yi audio ni man defuma dara.
Yaakaar naa
Loolu moo tax man mu selle moom dama koy dëggal.
Da nga koy dëggal. D'accord, yaakaar naa ne foofu dinañ ci dikkaat parce que ci kaaw Adji Sarr bi moom nañ ci waxtaan. Mais comme ni nga ko waxee, gis nga Cheikh Yérim Seck génn wax loolu, am yeneen li mu wax na état ko bëgg da nga war a am vision ak bëgg ko ak maanaam fekk fi nga xamante ni réew mi fa la nekk nga jël ko am foo ko teg. Mu mel ni moom wax jooju mu wax, ñi moom ñu ci bari ñi ngi naan Ousmane Sonko ci lay wax. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, léegi man naka man amaana man naka wax jëm Seydina Ousmane Sonko mu sell mi te fekk sax eggul sa moom mu junj ko, ndax waaye arab daf ne al isaara tak fii li man xàqal. Tey am na wax boo xam ne su ma ko waxee tey te egguma sax, yow da ngay junj ne xam ne lii la. Waaw, mu ni kon junj doy na ki am xel. Waaye tey jii si gàttal, place bi Seydina Ousmane Sonko, li ma ko tënkal, place bi Seydina Ousmane Sonko mu sell bi nekk, Cheikh Yérim Seck tey bu sañoon tey mu nekk place boobu.
Bu d'accord.
Su sañoon tey mu mel ni mu mel, bu sañoon tey bu ko Yàlla may tey mu mel ni Seydina Ousmane Sonko mel, dina kontaan. Waaw, si dëggu, macha Allah, si njub, si baax, ak tim nekk tim opposition radicale, moom mooy premier opposition radicale fii si biir Sénégal. Nga xam ni bëgg a dem bi mbir mi amee sax, moom laa wax gars yi man leen ah mett na li amoon.
Mais tamit papa daa mel ni nangul noo ko de, parce que ci livre bi mi ngi naan Ousmane Sonko moo nekk opposant bi nga xamante ni moom moo gën a sonal Macky Sall.
Waaw.
Waaw. Dafa mel li ngay wax ni moom dundoon.
Ndax man déglu naa sa information bi, ndax am na boy fan sax mi ngi naan dana yaakaar dama bañ Seydina Ousmane Sonko, waaye bañu ma ko.
Ousmane
Waaw, foofu tamit dégg naa mu wax loolu tamit, déglu naa ko mu ni mooy opposition bi gën bi nga xam ne mooy tee Macky Sall si palais.
nelaw
Kon loolu ba tey ji man naka wax, ndax journaliste moom parce que boo xasee jóg liggéeyam lay def. Waaye nag man si li ma koy tontu foofu rek mooy tey jii bu sañoon tey Yàlla mooy bind, ku nekk mooy def na nga mel, Yàlla moo la ko def. Waaye daay Cheikh Yérim Seck tey bu sañoon tey jii mu mel na Seydina Ousmane Sonko, ndax lu tax mooy nit ki dana am genre vision boo xam ne ak mbaaxte moo xam ne ak tim wóor ku mu wóor si wàllu njub ak mbaax ak tim nit ñi bëgg ko ndax jubal, ndax nit ñi tim kenn mën leen nax.
Dëgg la.
Kenn mën di nga xale yii di nga xam intellectuel yoo xam nga technologie moo tax li ngi tey li ñuy def tey technologie la, adduna bépp mu ngi ñuy seetaan. Tey fi toll kon xale yi kenn mëntu leen nax. Xale yi tey jii fi ñu toll lépp si xel la nga koy teg ak si njub ak si dëggu. Loolu moo tax sama xale yi topp ko. Tama xale yi ni ñu ko topp dana bu njëkk danaa xale yi rek ñoo ko topp. Léegi dañ na, léegi mag yi sax dugg nañ si. Loolu mooy wane lii dëgg la. Loolu dëgg du yàgg.
Alors comme ni nga ko waxee, maanaam yow nga nekk comme ni ma koy waxee rek di ko présenter à chaque fois, parce que yombul ñu am la, maanaam ku mel ni nijaay Ousmane Sonko ñu am ko. Moo tax tey bu ñu toogee dañuy bëgg waxtaan ak yow ci lu bari. Temps yi passé ñu gis ñu jël photo Ousmane Sonko, maanaam monté ko, maanaam solal ko, nga baal ma ci wax ji, caleçon yu demee noonu. Moment boobu bi ngeen ko yëgee yéen famille bi, naka ngeen ko dundee woon?
Loolu métti na waaye itam dana xam ne itam dañ daal xam si sens lii mbir la boo xam ne dañ ko sos, dañ ko créé, dañ daal xam lii le sens la si sens li ñu créé la te waaye métti na nag. Ndax nit tim li ma waxoon léegi, nit lu ñu ko def rek te fekk mu jege la si mbokk, jege la si cofeel boo am, jege la si biir réew, après te nekk nit koo xam te dañ ko yàgg di ko néewal doole, fokk mu métti la. Waaye man bi ma gisee
Photo montage bi.
Waaw, bi ma gisee waaye si nekk bi nekk Canada def ko.
Mollah.
Waaw, Mollah ba ma ko defee, ndax Mollah dama ko daan déglu man bu baax a baax. Ndax li tax ma ko daan déglu mooy dafa bari information yu ma daa am yoo xam ne day xool ba si biir mu nekk dëgg. Waaw, moo tax keroog am na bee waaye bu ñu ma ah yéen Mollah bi daa wax dëgg, tey bu ñëw wax lee tey ngeen bëgg a mel, ma ne ah Mollah li mu wax ndaka créé te bu ñu demee ba si biir booba dara leeragu, comme li ma doon wax léegi. Bu ñu demee ba si biir da nga xam li moom dana waxal boppam sax boo saaga ni li dañ ma ko sant. Ba mu demee ba mu yàgg la nii man dana may indil photo yi def ni, waaye lii du dëgg. Waaw, moo tax dawaat res génn lépp tey dama mujj na sax mu ne moom mooy Baye Fall Seydina Ousmane Sonko. Waaw, loolu génnaat si kon di nga dëgg moom dañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne alxaqu yaxloo wala yoxlaa abadan. Neen dëgg si moom mooy féet lépp kaw, waaye dara du ko féete kaw. Yàlla daane wala talbisul xaq bil baatili wa taktumul xaq, ne bu leen fekk dëgg, ah nee na di ko nëbb.